Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana fi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari wa ba'd. Mbokk yi, ñu ñëw rek ci sunu dars ñaareel ci waajal Taïba Niassène. Dégg nga, ci firi miñ tàmbale woon ci haaja fil qalbi kulla shajwin dafini. Demoon nag ba ca, dégg nga, Cheikhanik Cheikh Ibrahim Niang, Oustaz Ibrahim Niang, wax ne wa hani an ya Taybatu wa hani an qad badat fiika shamsu ilmin wa diini. Foofu lañ mujjee woon dem. Wala wa tuqan wa istiqaamatin, loolu te waxoon nañ ko. Wa intixaalin li jamii al ibaadi kulla mauni. Tey ñu war a tàmbale fi mu ko ne anta yow. Yow Cheikh Ibrahim. Tusqi yaay nandale min faydikum ci seen fayda bi le. Sa fayda bi yaa koy nandale. Maanaam lii li muy firi mooy bàyyi fayda bi tegu ko ci loxol kenn. Mboolem koo xam ne yaa ngi ci faydu bi, duhoo missionnaire, serviteur nga. Serviteur, dañ laa jox ne la dama nga yóbbu, dañ laa yónni cag-cag nga amee yow cag-cag. Duhoo borom bagage yi. Loolu ñëpp ko war a xam. Ah, dégg Gàmbi ñoom lu ñu amee léegi-léegi. Xaw ma léegi-léegi lañu wax xaw ma. Dégg nga? Summa tuuti, topp yaay jox. Lil masakini, ñeexal miskin yi, kulla shay'in, bépp mbir, saminin, bëra aji cher. Yow day ko am lu cher, lu fort rek yaa ko ko jox. Yow Cheikh Ibrahim. Mu ne xaysu foo xam ne li cheikh ñeexal na sëriñ bi kunta nga nekk yow Tayba. Masqata rasin di wàccuwaayu bopp, maanaam di judduwaay. Yow Tayba, yow la Yàlla may nga indi ñu sëriñ. Anta yow Tayba kay faxrun yaay puukarel li Saalum, ñeel Saalum, summa siinin topp siin. Yow Siin Saalum, yow yaay dëkk bi nga xam ne yow bu la neexee dosé ci mboolem Siin ak Saalum, te Siin ak Saalum nag dëkk bu mën a dosé seen kaw yaa dàq ci àddina bi te yaa gën ci àddina bi. Dégg nga? Koy lim askan nag doo ci boole ndey ak baay. Dégg nga wax ji? Mu ne ko ji te dikk nga. Awnan di ndimbal, wa rahmatan di yërmande, wa xinaan di koom-koom, wa ibtihaajan di taar li aalami takwini, ci aalam bi nga xam ne dañ ko formé, dañ ko defar. Dégg nga? Yow lii yëpp yaa ko indi fii ci àddina bi. Wali ayni zuhuri, ñeexal na jëmmi zahir, aynu butunin, jëmmi batin. Waaye wali nuuril qulubi, ñeexal na leer ak xol yi, nuuru uyunin. Dégg nga ko, leer ak, dégg nga, bët. Dégg nga ko, leer ak xol am na, waaye leeruk bët am na. Kon leer ak xol bu fekkee batin la, leer ak bët zahir la. Mu ne wali wasfil jalaali, Cheikh Ibrahim ñoo ngi ma wax loolu. Wali wasfil jalaali wasfu jamalin. Wali wasfil jalaali, ñeexal na melokaanu jalaal. Wasfu jamalin, melokaani jamaal. Cheikhaani ne ko wali ayni zuhuri, ñeexal na jëmmi zahir, aynu butunin, jëmmi batin. Dégg nga? Cheikhaani ne ko wali ilmil yaqiini, ñeexal na almul yaqin, xam-xamub yaqin, aynu yaqinin, jëmmi yaqin. Ndax xam-xamub yaqin jëmmi yaqin lay xam. Dégg nga, Ustaz Ibrahima Ñang ne ko wali daa i zununi tibbu zununin. Wali daa i zununin, ñeexal na jàngoroy njortu. Tibbu zununin, saafara si njortu. Waaw, jàngoro njortu joo gis am saafara si njortu xam na. Bu fekkee da nga njortu ndax bàyyi dëgg la wala du dëgg, dama nga testé rek. Wala dama nga testé. Nga taalibe bu ñëwee jugee feneen ñëw ne la dama bëgg a testé seen mbir yi. Léegi su ma paree dellu fa ma nekkoon. Ne ko ñëwal rek, buy ñam Cheikh Ibrahima du demaat feneen. Radiyallahu anhu, amul kenn ku ñam bàyyi di demaat feneen. Xanaa kuy ñam ñam lu. Boo ñamee ñam toog la de, ñam joodo. Mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Dégg nga? Wali daa i zununi tibbu zununi. Wali naaril xalili.
Bardan salaaman wali naaril xalili ñeexal na safaraaw Ibrahima wa. Bardan sedd, salaaman wax ànd ak jàmm. Ustaz Ibrahima ñu ngi mooy wax. Cheikhaani ne ko waaye wali aynil yaqini xaqu yaqini, wali aynil yaqini ñeexal na li ñuy ooyee aynul yaqin, te mooy jëmmi yaqin. Xaqu yaqinin, xaqu yaqin, aynul yaqin mooy loo xam ne yaa ko gis ak sa bopp. Xaqul yaqin mooy loo xam ne danga cay jeex. Aynul yaqin mooy safara waa ngi ne di tàkk, yaa ngi koy seen, xam nga ne lii safara la. Xaqul yaqin mooy nga dugg ci biir safara si mu lakk la ba nga xam ne lii safara la. Ba mu jëlee def ngay safara sax yow. Yaa ngi dégg? Ndeysaan. Cheikhaani ne ko mawlidul barzaxi, juddu diggale gi, ki nga xam ne moo diggale mboolem diggale yi. Ibu Juuf nee na ko barzaxun laa yabxiyaani. Moo da Sidi Barham Nuurul Huda fiiñ na soodaan. Mawlidul barzaxi alladi, barzax boobu nga xam ne jàlla màgg na maa la nga xam ne ab day tahu feeñal nga ko. Ustaaz Ibrahima ña ngi ne ko min ixsaanin, ci lu rafet, wa xusni maunin, ak xéwal yu rafet ba tey. Ak xéwal yu ay, dégg nga ko, ak ndimbal yu rafet ba tey. Ustaaz Ibrahima ña ngi ne ko jalla màgg na maa qad xawaytahu lam laq bal li am kay sax wa azhartahu ak lam feeñal. Cheikhaani ne ko min xam-xamin wa min teggiini. Ah waaw, min xam-xamin ci lim feeñal ci xam-xam, wa min tegginin ak ci teggiin. Radiyallahu taala anhu. Cheikh Ibrahima lim feeñal ci xam-xam ak ci teggiin. Waaw, waaye taalibe Baay du ñàkk teggiin, waaye taalibe Baay warut a mën a ñàkk teggiin sax, lu warut a mën a nekk waay. Taalibe Baay warut a ñàkk xam-xam, taalibe Baay warut a ñàkk teggiin. Ndeysaan. Cheikhaani ne ko fii ka ci yow qalbi, sama xol bi yabqa lay des qatinan di aji dëkk. Yow Baay Ñas, sama xol bi ci yow lay dëkk, dootu jigee ci yow. Ida ma soo xamee ne nii. Ustaaz Ibrahima nag ne ko azza jafane am nun kóolute, garanti. Wa xaafa ragal kullu aminin képp ko xamoon garanti. Suñ demee ba nga xamante ne nii maanaam kaaraange, kóolute dafa jafe. Ñi amoon kóolute sax dem nañ bay ragal. Yow yaay dëkkuwaay bi nga xam ne ku dëkk ci yow diru muy ragal dara. Radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Dégg nga? Ustaaz Ibrahima ne ko inna qalbi, naka sama xol bii, askantuhu baabakum, dëkkal naa ko ci seen buntu isa soo xamee ne is ngir. Waaw, is ngir. Cheikhaani ne ko indaka ci yow. Boo xamee ne indaka fa yow. Al jismu jëmm ji kaana nekk na xeyru qatini di ñàkk dëkk. Maanaam bu fekkee ne jëmm ji dëkkul ci yow, yëgal ne man xol bi dëkkal naa ko ci yow. Waaw, xol fu mu dëkk nag jëmm force mu ñëw. Bu nanguute ñëw it dana ñëw. Waaw, bu ñëwut fay mujj jeex. Xam nga liy waral nit toog rek jeex. Xoolal koo xam ne mi ngi toog bëgg Cheikhul Islam Mawlana Xaaji Ibrahim, di ko xelaat guddi ak bëccëg, xol ba dem ci bàyyi, jëmm ji ne du ñëw. Dafay mujj songong, dafay mujj jeex takk. Dégg nga? Moo tax mu ne ko inna qalbi askantuhu baabakum iz indaka al jismu kaana xayru qatin. Dégg nga ko? Mu ne ko fa saqaaka, yal na nandala al ilahu Yàlla kulla xayin. Fa saqaaka, yal na nandale la allahu Yàlla kulla xayin bépp quartier. Haatilin bu da aji dotteeku bil maraami ci ay càkkuteef, kulla saminin càkkuteef bu bépp càkkuteef bu da aji diis. Dégg nga ko? Bu da aji cher, bu da aji am solo. Mu ne ko wali barqil muna, ñeexal na melxati mébét. La day ko fi yow saxaabu niir. Maanaam mébét koo xam ne yow say mébét dafay melax rek te taw. Ci baay dafay taw. Ndeysaan. Mu ne jaa dana ñëw yaxduuhu di mangu ko. Ciital ko kulla raadin bépp dënnu. Hatuunin bu da aji dóor. Hatuun bu dee ci taw la, hatuun mooy taw buy dotteeku. Bu dee ci dënnu la, mooy dënnu guy dóor. Yaa ngi dégg? Wa salaatun julli ala al butuuni alladi ci yàlla na nekk ci baatin bi nga xam ne qad jaa. Ustaz Ibrahima Ñang moo ci Cheikhaani moo ne wa salaatun ala al butuuni alladi qad. Wa salaatun julli ala al butuuni alladi yàlla na nekk ci baatin bi nga xam ne qad. Ustaz Ibrahima nag ne ko jaa dikk na xaqan di dëgg bil xaqi nasiru diini. Jaa dikk na xaqan ci dëgg bil xaqi ci dëgg. Nasiru diini di aji dimbale diine. Ndeysaan.
Oustaz Ibrahima ne ko wasalaamun jàmm ala imamin, yal na nekk ci imam bii nga xam ne sanaahu ak leeram. Cheikhaani ne ko leeram gi kaana nekkoon na mawjudan di aji xam. Qabla kaafin balaa kaafu wa nuunin ak nuun te mooy kun. Balaa kun di am. Fekk na leer ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga ko daal di fi nekk. Kon lii mooy eggaleeg haaja fil qalbi kulli shajwin dafini mahbati nuuri faxri saalum wasiini. Dégg nga bi nga xam ne Oustaz Ibrahima Niang moo jël waxi Cheikhaani boobu, dégg nga ko daal di ko kiyeleeg ak waxam mu am solo lool, daal di neex lool nag, wax dëgg Yàlla, waaw, neex lool sax. Ne Yàlla may ñu dégg topp. Kon ñu ñëw ci njeexal bee nag kii bi nga xam ne moom, waaw, moom Oustaz Ibrahima Niang moom moo ko taalif. Te lii mi ngi ko taalifon ci bisu Taïba Niassène la woon, ci bisab Taïba Niassène. Rajab, 15 fan ci rajab 1414, toll la toon 1993 la ko taalifoon. Dégg nga, dafa ne awxaa waxyu na, awxaa yëgal na, ila qalbil ashiqi, jëm ci xolab aji bëgg, jëm ci xolab koo xam ne Yàlla ko nattu ci bëgg, dafa am ishqu. Qulu jihaaran inna Barhama qad ashiq. Wax leen yéen ñëpp ne Barhama bëgg na. Lan la wax yu bahaahu taaram ba. Tayba lay wax, Taïba Niassène. Taaram ba. Lan taaram ba? Waaw. Ne annal mahabbatu, naka mbëggeel daal nicmatun xéewal la, wa qadaau, dégg nga ko, ak dogal. Wa qadaau ak, waaw, dogal. Waaw, qadaa ak qadar ñoo fi nekk. Yaa ngi dégg? Mbëggeel daal Yàlla koy def. Waaw, mbëggeel daal Yàlla koy def. Mu ne waxakat daal di nettali. Mu naa mébét ne lan? Mébét moo nettali ne annal uhuuda, naka kóolëre yi, amaanatun kóolute la rek. Dégg nga ko, naka dëxal yi. Annal uhuuda, naka dëxal yi, amaanatun kóolëre la rek. Li adaiha, ci joxe ko nag, dana ca nekk fardu tuqaa, farataay ragal Yàlla, wa faun ak matal kóolëre. Kóolëre dañ ko war a jox. Te jox ak kóllëre bokk na ci waa ji ne Tayba moom mënuma caa ñàkk a dem. Waaw, Baay Alaaji Barham ña sa kër ma jëwal daana wax ne Saalum li leen yàq mooy mënuma caa ñàkk a dem. Waaye mënuma caa ñàkk a dem, fenn rek la war na xamee, mooy gàmmug Tayba Ñaseen ak ziyaare Madina Cheikh al Islam. Taalibe yi kenn ku nekk ne mënuma caa ñàkk a dem. Lu tax mënoo caa ñàkk a dem? Nga ne bàyyi lim ma defal. Waaw, ku xool la bàyyi defal da nga xam ne mënoo caa ñàkk a dem. Mu ne wajara daal di daw ala xukmil muhaymini, ci xattab aji seetantal ji te mooy Yàlla. Mawidun, dégg nga ko, dëhël, mawidun promise, dégg nga, boo xam ne labbat uyu na nidaahu ootem nga marabun càkkutéef, wala marabun yaakaar, mooy xaajo rek, wa rajaun ak yaakaar. Wadaa daal di ñaan nag ala waqfil madaami'i, wala daal di oote ala waqfil madaami'i, ci dokke dotteeku ay ronqan, munzilun aji wàcc. Ahdal maqaami, dégg nga day, ahdal maqaami, jamonoy maqaama ba. Ahdal maqaami, place maqaama bi. Fi rahbihi, ci dingareem, al ghuraba way tumuranke yi. Waaw, mboolem ko tumuranke rek wàcc foofa nga xam ne mooy Tayba. Nga xam ne fii nekk na fa as-samahatu, mbaax. Samaha, arab bu la waxee ne bi samahatika, mooy maa ngi lay ñaan ci sa mbaax. Fii nekk na fa as-samahatu mbaax, wal makaarimu ak tedd, wa tuqaa ak ragal Yàlla, wal majdu ak tedd nga, wal arzaqu ak wërsëg, wal i'taau ak joxe, ku dem ñu jox la. Tayba ku dem ñu jox la, moo tax bàyyi ña wan fa huna, wan fa huna, jëriñal fii. Wal xaaju ak xaajo ji fii ci moom. Wa bil mahamidi ak sant yi. Raidun aji jiite. Raid fu ñu ko waxee rek mooy koo xam ne mooy zaim, mooy jiitekat bi. Wala ki nga xam ne bu ñëpp di dem mooy ki njëkk a jóg. Raidun aji jiite. Tabdu dana feeñ alay ci moom mahabbatun, cofeel, wa ixaau ak mbokk. Waaw, sëriñ bi yow. Warisal xilaafa, te doon nga xilaafa. Kaabiran, Di mag an kaabirin. Jëlee ko ci mag fa ataahu. Daal di ko dikkal moom ki doon xilaafa gi. Maa loo xam ne lam yaxlumi musut koo gént alqudama u ñi jiitu ñi. Li dikkal sëriñ bi jógee ñëwee ñu Tayba Ñaseen, ñi jiitu mësuñ koo gént. Xam nga Cheikh Tidiane waxoon na mu ne maqaama bi ma Yàlla jox, góor Yàlla yi uti wuñ ko. Ngir ne xamuñ fu mu ne, buñ xamoon fu mu nekk sax, coono dem pour am ko dana tax duñ ko dem uti. Seydi Ahmad Tidiane moo wax loolu, radiyallahu anhu. Moo tax Oustaz Ibrahima ne dégg nga ko, doon nga xilaafa di mag jëlee ci mag, dégg nga, mag mi jëlee ci mag nag mooy mag mii di cheikhul islam moo jëlee ci mag ma la di Seydi Ahmad Tidiane. Cheikh Tidiane jëlee ci yonent bi. Moo tax mu ne ko kaabiran an kaabirin fa ataahu maa lam yaxlumil qudamaa. Fa ataahu dikkal ko maa loo xam ne lam yaxlumil qudamaa, dégg nga, way jiitu yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon géntuñ ko sax, moo tax amuñ ko. Mu ne ko kon nag comme yow yaa doon xilaafa googu, fa ilayhi ci moom mi doon xilaafa gi yan xuu lay xenu mawkibu duafa, mbooloo xam ñi nga xam ne dañoo néew doole munuñ dara. In massathum bu leen laalee alxaajaatu xaajo ya, aw shayba u wala boog coono. Shayba mooy coono. Moo tax karaw sax bu demee ba bee jaaw ñu koy wooye shaybatu, ngir ne karaw gi dafa mujj sonn waw, après daal di weex uteeg ya nga xam ne dañoo ñuul. Dégg nga? Moo tax mu ne in massathum mbooloo yooye bu leen laalee alxaajaatu xaajo yoo xam ne mënaluñ ko seen bopp, aw shayba wala ay coono. Dégg nga wala déggoo? Mu ne moom cheikhul islam yi bi juhudihi ci góorgóorlu, wa ulumihi ak xam-xamam, wa rashaadihi ak njubleem gi muy jubal jaami Yàlla yi, tuwiyat lañu lemalee la lemee lanaa ñeexal ñu al ayyaamu fan yi, wal anxaau ak goxe àddina bi yëpp lañu ko lemal. Tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridani wasla xaqa bil xaq. Sëriñ bee ko def, radiyallahu taala anhu. Dégg nga? Mu ne fa ida sara bu rañaanee naxwal makaarimi jëm ca teraanga ya mawkibun am mbooloo, maanaam am mbooloo bu rañaanee ne fu teraanga yi ne laa jëm, yow mi déglu na la hóor ne fa bi taybatin ca Tayba qarraa'u nekk na saxuwaay li zairina ñeel way ziyaare yi. Mbooloo mu jóg pour huti teraanga, na la hóor ne Tayba lañ jëm, radiyallahu taala anhu. Ñu ne ko lu ne Tayba? Mu ne fiyaa ca Tayba bihaa ci moom nekk na fa nuurul xaqiqati leer ak xaqiqa saatian guda aji jolli bi wamidihi ci ay milxatim qad zaalat la dañee al aswaa u ñawteef yëpp. Ndax lu tax? Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu mooy ngënk mi nga xam ne lépp lu muy def lu mu xam la. Te maam Alaaji radiyallahu anhu bool bi su ko tiimee la yonantu defoon sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko joxee ween wee mu namp ba suur, bañ ko joxee weneen ween wo dafa terewu ne du ko namp. Ngir lu tax? Mooy am na ñu war a namp te ñu ngi ci kër ga. Bu nampee yëpp gaañu duñu am luñ namp. Mooy maandu. Maam Alaaji Abdoulaye bi mu sañcee Tayba radiyallahu anhu, xam na ne lii lay def mooy ne kër yi na xem fii bu mu ko passé, mbedd yi bu leen faxaw waxtu sàngam, na ngeen moytu lii, na ngeen moytu loo. Ah, sëriñ bi nga xam ne mooy borom yëf yi war a eggale yëf yi, te moom la ko fi Maam Alaaji bàyyil. Bi mu egsee lu mu wax la daa xawaali taybatin faltatruda kulla shururi abadan wa sarmadan. Li wër Tayba yëpp, dégg nga ko, nang fi dàq bépp xay ci lu dappetu. Moo tax kay na la xóor ne ndeysaan bi wamidihi qad zalatil aswaaw. Dégg nga? Mu ne min maa iha ci ndoxam Tayba, wa turaabiha ak suuf sa Tayba, wa nasiimiha ak ngelawal ndënee xam Tayba, maanaam toog rek ngelaw yu sedd yooyu di la xupp Tayba, mooy nasim. Ah, tatanaffasul arwaaxu, tatanaffasu dana fa nooyee ba xamee fa yaram, al arwaaxu ruuxu yi, wal arjaau ak wàll yi. Bu tuddee ruux yi ak wàll yi nag, na la xóor ne mi ngi jublu rek ruux yi ak jëmm yi, radiyallahu taala anhu. Dégg nga? Mu ne gis nga nag ndox moomu mu tudd ak suuf soosu ngelawal na neex loolu nga xam ne ruux yi ci lay nooyee ak jëmm yi. Fa saqat mu daal di nandal bihi ca yooya kuusi, kuusi baay, mu daal di nandal sa kuusi. Ndax kat bu juddoo hutoon Tayba duñ ko gis koosi. Fa saqat bihi kuusi. Dégg nga ko? Atiqa kuusiha. Dégg nga, goreek ay kaasam, maanaam kaas yi nga xam ne naan gore la. Naan gore, kaasi bàyyi, kaasi kuusi yi ku ci naan gore. Lu tax loolu?
Mooy Seydi Ahmed Tijaani moo waxoon ne atamanna ala zamani muhaalan bi an tara muqlataya talaata hurrin. Maa ngi mébét sama jamono lu jomb. Ñu ne ko lan la mooy? Mu ne ma xëy gis gor. Gor mooy kan? Mooy ki dañ ci bokkaale. Cheikh Ibrahima ñëw ne, dégg nga ko, fa asgaru atbaa'i bari'un min ashirki. Dégg nga wala déggoo? Mu ne aw faadaha ay mbooloo xam, ay délégation xam ak ay délégation xam. Fas tarsalat mu sàkkoo yónni, sàkkoo xebal ala u ay jumtuwaay yoo xam ne, dégg nga ko, dana nekk jumtuwaay ku la xool xam ne yow mi xam na am nga ay jumtuwaay. Jumtuwaay yi mooy lan? Jumtuwaay yi mooy lan? Mooy yi nga xam ne sëriñ bi Cheikh al Islam, mag ñi dañ la daan bayloo ay fanweeri at wala ñi di la sonnal. Moo tax waykati olof bi na ko bàyyi boo yéexoon gaañu na gotuñu. Cheikhaani ne ko lawlaaka lam nastabin maada yuradu bina, bu doonu tono yow duñ xam lan la gaañe namm ci ñun. Bàyyi ñëw ñu jox ñu jumtuwaay yu mat, yu gën a mat ya gaa yaame woon. Dégg nga, bokk ñu xool xam ne kii nii xam na lu ma amee. Yaa ngi dégg wala dégg? Dégg nga, mu ne fii taybatin, ca Tayba, wulidal jamaalu, fala taar juddoo. Bàyyi na am na ñoo xam ne taaram bi lañ ko faaye. Mbooloo mum dugg keneen du xoolati keneen. Cheikhul Islam rek la ñuy xool. Ah, radiyallahu anhu. Fii taybatin wulidal jamaalu. Ca Tayba la taar juddoo, mujaddidan encore. Taar judduwaat na encore, mujaddidan di aji beesal. Ah, qarnan ci siècle alayhi boo xam ne nekkoon na fa min al xurubi ci ay xeex, wabaun ay musiba, ndax booba la woon xare 14-18. Ci la Cheikh Ibrahima radiyallahu xatam juma biddiw ba ca fequn ànd ak mbooti mboot. Xare yooya ak yu ni mel. Moom lay wax noonu, qarnan alayhi min al xurubi wabaa. Mu ne fa ida bada bu feeñee rajabul faridi, rajab bii nga xam ne mooy rajabul fard, bu feeñee te hëllalat daal di ndokkeel, te hëllalat daal di laa ilaha laa ilaha illallah, maanaam nit ñi bëggee ci tudd Yàlla ak yu ni mel, te hëllalat daal di hëllala wala daal di ndokkeel, loo ko ci wax baax na. Bi halaalihi ci ak teru teem, al awsaafu melo yi, wal asmaau ak tur yi, melo yi ak tur yi yëpp bu rajab fenkee rek ñu wane seen manin. Radiyallahu anhu. Mu ne wadanat daal di jage bi ci moom al abaadu sori ga, li sori woon yëpp jege. Ndeysaan, wal amaalu ak mébét yi, li nga mébétoon yëpp daal di jege. Dégg nga ko, war rax baatu ak xememteef yi, dégg nga, wal am jaadu ak dégg nga teraanga yi, wan naama u ak xéwal yi yëpp daal di jege. Kon lenn rek mooy suñu warugar ñun pour jot ci teraanga yooyu, xéwal yooyu, mooy ñu waajal Tayba te pare pour dem fa insha allahu tabaraka wa taala. Yaa ngi dégg? Cheikh Islam radiyallahu anhu, Ustaz Ibrahim ñang ne yaa mawlidan, xéemal ak juddu goo xam ne xayyaral uqula, gëlëmal na xel yi, nahaaruhu bëccëgam, wa bi laylihi, te ci guddim ga la dotti al anwaaru leer ya, wal adwaau ak leer ya. Yaa ngi dégg? Mu ne yabdu feeñ na alal arasaati, dégg nga ko, ca yoon ya, maa qad yashtahi loo xam ne dana neex azamaanu aji mar pour mu mën a naan, wal juwaanu ak aji xiif, azamaanu way mar yi, wal juwaanu ak way xiif yi, wal xuramaa ak ñi nga xamante ne sax way tumuranke la, ñamul dara loo xamante ne lu ñu lekk lu ñu. Sa Ibrahima mu ne talaa al huda, njub feeñ na, fenk na, mutaammiman di aji kaala hoo bi amamatin ci kaala goo xam ne fiiha nekk na ci biir kaala ga ak tuqaa ragal Yàlla. Mutaammiman di aji matal bi amamatin ci matukaay goo xam ne fiiha nekk na ci biir mat ga ak tuqaa ragal Yàlla. Waaye mutaammiman di aji lëmasoo lambaayoo. Kon nel kaala woo rek, ndax kaala ak bàyyi gaa ngi nii lépp ci nekk. Bi amamatin ci kaala goo xam ne fiiha nekk na ci ak tuqaa ragal Yàlla. Wa maarifun ak xam-xam Yàlla, wa diyaun ak leer. Faraxa zamaanu, jamono kontaan na, jamono bég na. Lan la jamono bég? Bi mawlidin ci juddu goo xam ne taribat sigrine kontaan na, lahu ñeel ko afaqu gox yi, wal arwaaxu ak ruux yi, wal aadaau ak cër yi. Ndeysaan, mu ne ko abbir lana, wax ñu, abbir lana, nettali ñu, ru'yan ru'ya sabaaxika, gént ak sa suba ga. Nettali ñu la nga géntoon suba ga, yow jamono, li nga géntoon nettali ñu ko. Xaakiyan mbir moom nga da aji nettali, maa qad xakat la nga xam ne nettali noon nañ ko fii sha'nika ci sa mbir al anbaa'u Xibaar yi. Wax ñu li nga xam ne xibaar yi loolu lañ indi woon. Yow jamono ci bis bii. Ndeysaan. Bis boobu nga xam ne dañoo xëy rek. Mama su jànq di préparé ndeysaan takkusaan si. Jamono nettali ñu. Ah, tur wii da nga solo xawaariqa. Tur wii da nga solo xawaariqa ay xotti baax. Ah, kon de da nga solo ay xotti baax. Xawaariqa mawlidin. Xotti baaxi juddu. Tur wii da nga solo. Tur wii da nga solo xawaariqa mawlidin, xotti baaxi ak juddu. Goo xam ne urifat, xam le ne bii ci moom ne annal madaiha, naka tagg, matlabun, càkkutéef la, wa duaa ak ñaan. Waaw. Mu ne ko xanaa yee ca xewoon boog mi ngi ñëw wax kon. Ara ayta, xanaa gisoo najman ab biddiw. Qad hawa, dégg nga? Qad hawa goo xam ne dem na. Nazran di aji xuppe ala masrar ladi, ala masrar ral ladi. Ci rañaanu waaye ka nga xam ne lawlaahu su doonu toon moom amma dafay mat shaqaaw ak texaadi. Biddiw boo xam ne qad hawa nazran. Qad hawa wàcc na nazran di aji waare. Ala masrar lazi, bu la neexee nga ne nazran di aji informé, di aji yëgle. Waaw. Waaye nag dana xupp ñeel ku ko gëmut. Ala masrar lazi. Ci rañaanu waaye, ci doxu waaye ka nga xam ne lawlaahu bu doonutoon ak moom amma shaqaaw. Biddiw boobu mooy xatam juma biddiw ba ca fekkoon. Ah? Mu ne ko xayrul xikaayati. Gën ci nettali. Maa ataaka mooy la la dikkal xadiisu aw waxtaanam, waxtaan woo xam ne xawlal xalili ñu ngi koy waxtaan ci soppe bi di Cheikh Ibrahim. Wa saaqahu te indi waxtaan woowu alxukamaau way xereñ yi. Ñi nga xam ne ñoom fekkee nañu xewoon. Qul waxal fi abi isxaqa. Ci Mawlana Cheikh al Islam abi Isxaqa Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Mu ne qul waxal fi abi isxaqa. Ci abi isxaqa Mawlana Cheikh al Islam. Madxan ak tagg. Jaamian goo xam ne dafay boole kullal maxaasini gépp rafet. Maa tara lépp loo xam ne gis nga ko watasha ak lépp loo xam ne soob na la ci Cheikh Ibrahim. Ndax yonent bi Busayri waxoon na ko ci moom. Waaw. Waxal lu la neex ci moom. Ah? Dégg nga? Ah? Wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadri ma shi'ta min azam. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu natiqun bi fami. Moo tax Ustaz Ibrahima na ñang ne la qul fi abi isxaqa madxan jamian kull al maxaasini ma tara wa tashaau. Qul waxal ne innahu naka moom maana al jamaali mooy maanaa xam taar. Dégg nga? Wa xirfuhu ak meloom, wa sifaatuhu, wa xirfuhu ak métier li muy def. Wa sifaatuhu alxasnaau ak meloom yu rafet, wal asmaa ak turam yu rafet. Waaw, wa xirfuhu mooy jëfam rek. Dégg nga? Wa huwa moom alkamaalu mooy mat gi bi zaatihi ci jëmmam. Ndax mooy cheikhu kaamil. Mooy mat gi bi zaatihi ci jëmmam, wa sifaatihi ak meloom. Fil fi'li ci jëf. Wal aqwaali ak wax. Fii nekk na ca bahaun ak taar. Bu jëfee mu rafet, bu waxee mu rafet, moom cheikhul islam. Billahi, Ustaz Ibrahim nee na lawlal uhudu, bu taxutoon ak kóllëre, maanaam bu taxutoon ak dëxal. Dëxal, maanaam ñu kóllëre goo xam ne dañu koo jox bi katmi sirri maqaamihi. Ci nëbbu mboota maqaamaam gi. Kon de uriyat danañ rafleel fang ubbi bihi ci moom al afaalu jëfi wal asmaa ak turi. Kon danañ wax sëriñ mooy li Ibu waxoon rek, Ibu Diouf. Su ma nampat arab mbaama sañ leen a wax lu bàyyi doon. Ne miim haadam dellu, miim dellu. Ah, uriyat bihi al afaalu wal asmaau. Mu ne aw annahu wala boog moom sayyaana amoon na ca fi axbaariha ci ay xibaaram. I'raabuha li araabam, li arab. Léegi nag dafay indi mbiri naxwu nga dégg, waaye li mu bëgg a wax rek lay wax. Walladi ak li nga xam ne banaahu tofal nañ ko alay ci moom. Waaw, boo demee ci naxwu dana am binaa, am li arab ak yu ni mel. Moom yooyu lay nekk di jëfandikoo nii. Mu ne bi damm ci damm. Yurfa def na yëkkati taabi'un aji topp axbaarahu xibaaram. Ndeysaan.
Fii nag moom aji comprendre ji mooy comprendre, xam naa ko xamul dara ci naxu, mën naa bañ a xam li muy wax, xanaa prime rek ngay dégg yow. Bi damm ci damm. Yurfa'u dana topp taabi'un aji topp axbaarahu xibaaram. Ndax lu rafaakat lum naat dafay rafaa. Waaw. Dégg nga? Mu ngi noonu. Wal fatxu, fatxu mun ci moom manasibun ay nasab lay doon alyaa yu da way kawe. Fii nag moom oustaz dafee xat daañu lool moom, macha Allah. Waaye yëpp mi ngi wax ci maqaamaay Cheikh al Islam rek, Xaaj Ibrahim. Dégg nga ko? Mu ne xafada suufel na albugaatu way toskare ya. Bi kasratin. Dégg nga ko ci kasra. Ci dam wa xasaaratin ak pertement. Li fi aalihim ñeel seen jëfee jazmun jazam. Bihi goo xam ne nekk na ca al ixraau. Wala al ixraau wala ixzaau. Lu def ixraau la def dafa naan. Ixzaau. Ixraa moom mooy ak labal rek. Waaw, ak rotal, al ixraa mooy rotal, xarra. Dégg nga? Bi kasrin wa xasaaratin nag, bu ko kasra moom bu dee ci naxu la mooy kasra mas suuf. Waaye lim ci damm rek mooy damm. Wa xasaaratin ak pertement li fi aalihim ci seen fi aliya. Dégg nga ko, jazmun bihi al ixraa. Mu ne min zaatihi ci jëmmam wa sifaatihi ak meloom wa ulumihi ak xam-xam. Tataballau, tataballaju dana jolli. Alfaydaatu fayda yi. Bëbbin yi wal adwaau ak leer yi. Jumiat dajale na bii ci moom. Jumiat dajale nañ. Bii ci baay. Maa fil anaami li nekk ci mbindeef yi nga xam ne tafarraqat tàqali ko woon na. Min safwatin ci cell. Fii ci moom assanaau leer wa sanaun ak tagg. Mboolem di tàqali ko woon ci mbindeef ñu ngi ko dajale ci moom sëriñ bi Cheikh al Islam. Dégg nga? Mu ne ridal ilahu. Ngërmandel Yàlla anil maqaami, Yàlla nekk ci maqaama bi wa sirrihi ak mbootam maqaama bi. Ndeysaan. Maa fil xilaafati la nekk ci xilaafa bay'atun, dégg nga ko, ak jaayante. Wa ridaau ak ngërmande. Mu ngi junj bay'atu rida. Ndeysaan. Ndax ba waxoon na kaw nii la dal muxtaari aw inda rabbihi ka xaadir badrin mu bay'a ridaa yi. Dégg nga ko, moo tax mu ne maa fil xilaafati bay'atun wa ridaau. Mu ne wa taqaddasat te sell asraaruhu ay mbootam wa ulumuhu ak xam-xamam. Wa tatayyabat te tey min taybatin ca tayba, min taybihi ca taybaam ga al arjaau wàlliya. Salla yal na julli ala sirril wujudi ci mbootam xam yi. Muhammadin ci mbootam xam gi. Muhammadin yonent Yàlla Muhammad. Rabbun borom boo xam ne lahu ñeexal na ko al awsaafu melo yi wal asmaau ak tur yi. Lii moo doon darsu bi tey di ñaareeli darsu. Dégg nga ko ci waajal Taïba Niassène. Ñu ngi koy waajal, mi ngi gën a jege si. Waaye nañ ko waajal rek incha Allahu subhanahu wa taala. Yal na Yàlla def mu egg si ñun ñëpp ñu mën koo teewee ji. Lépp loo xam ne bëgg nañ pour def ko ci rek, Yàlla yombalal ñu ko. Incha Allahu taala, ña fa ne ñu war leen a fekkee, ñu fekk leen ci jàmm. Lépp luñ bëgg a teeroo gan yi, Yàlla yombalal leen ko. Dégg nga ko, buñ waxee loolu, suñ xel mukk du ñàkk a daj suñ baay ji nekk ci groupe bi nekk Taïba, nga xam ne moom la ñuy dalal. Dégg nga ko, waaye Alxaaji Keba Caam ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñëpp, di leen ziyaara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.